Ñu dooree yéenekaay lu ñu xëyee niki tey ci altine bi yemook 21 ci weeru octobre 2024. Yéenekaay Bés Bi Le Jour la ñu daan dooree, mu dikkaat nag ci jàppandal bu ñu teg nag kii di Bougane Gueye Dany ca Bakel ak yelleef ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci ndoxu dex bi nga xamante ni dafa fees ci seen kër ya. Bougane Gueye Dany sax boo moytu tey ji daañu ko defeere niki parquet bu Tamba niki altine bi 21. Jamono jooje nag ñenn ak ci acteur société civile ñi ngi artu rek nag ci fitna xoqatal gi nga xamante ni nguur gi fi ne mi ngi koy teg, bokk na ci Seydi Gassama, Alioune Tine. Jamono jooje yéenekaay bi yemu fa di Bés Bi Le Jour dikkaat na ci giga meeting bi nga xamante ni Ousmane Sonko amal na ko niki samedi bi ca diwaanu Dakar Arena. Lu toll ci 100 million, maanaam 500 millions de francs CFA, moom la ñu jot daal di dajale. Ba tey nag ci wàllum xibaar de Turbine, yéenekaay bi dikkaat nag ci njàppandal bi nga xamante ni def nañ ko Bougane Gueye Dany. Moom nag yéene bu mu amoon moo tax tey ji ñu daal di ko teg loxo. Moom njiital Gëm Sa Bopp dafa fas yéene woon wutali fa nga xamante ni mu di Bakel ngir jàppale dimbale askan ya nga xamante ni jamono ji amatuñu fu ñu teg seen tànk. Waaye yéene boobee sax mujjuta antu ndax nag bañ ko teggee loxo. Ba tey ci wàllum xibaar, Observateur moom dafa daal di ñëw rek addu ci meeting bu rëy bi nga xamante ni Sonko amal na ko niki samedi bi. Jot na ci fësal nag ay déclaration coow jëm rek ci ASER, waaye tamit bugg kii di Ousmane Sonko jaare na fa moom njiitalu Pastef di setal deru kii di ASER. Waaye tamit ñi di acteur société civile ak politique bi ñoom ñu ngi artu rek nguur gi ci coono bi nga xamante ni mi ngi koy tàmbale teg nag ñi nga xamante ni ñoo féetee ci kujje gi. Jamono jooje Vox Populi daal di dikkaat moom it ci xetam bu njëkk rek giga meeting bi nga xamante ni Ousmane Sonko amal na ko. Ñu gis ci nag ay mbir yu doy waar yu yéem yoo xamante ni jéggi na dayo, waaye nag yemuñu fa ñoom yi di Vox Populi daal dinañuy dikkaat nag ci procès Sweet Beauté di mbir bu wutale woon Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Daal dinañu dikkaat nag ci tukki guddi gi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku Ousmane Sonko amal ko ca Ziguinchor te kenn yëgu ko. Yemu fa, Alioune Tine nag ci bile yéenekaay mi ngi daal di artu moom bu sañoon nguur gi ak ñi féete ci kujje gi rek dañuy daal di def ndox mu sedd seeni diggante jamono ji nga xamante ni élection législative yi ñi ngi wàcc, jàmm rek lañu war a sàkk fii ci réew mi. Yéenekaay ji Le Quotidien di ko feeluwaat ne campagne électorale anticipée, Bougane Gueye Dany fitna gi nga xam ne am na diggante moom ak nguur gi, waa coalition Gëm Sa Bopp, rawatina coalition bu mag bi nga xamante ni ñoo samp seen dënd ci élection falam député di Sàmm Sa Kàddu, bokk na ci Anta Babacar Ngom ak ki nga xamante ni moo di Thierno Bocoum. Ñoom ñëpp nag daal dinañu ñaawlu li nga xamante ni dal na Bougane moom mi sax nag ni ki yéenekaay bi xamle rek procureur lañ koy jébbal, dina janoog moom ca Tambacounda. Leneen xibaar ñi di Walf Quotidien daal di dikkaat ba tey ci loi bi ak yoon, waaye tamit ak yelleef bi nga xamante ni askan wi am nañ ko ngir mën a wéyal seeni activité, rawatina ñu féete ci kujje gi. Waa Walf Quotidien gën a dëggaat nag seen tànk ci nag yoon, waaye tamit fexe gendarmerie la ñu def Bougane Gueye Dany nañ ko xoqatal, métital ko, puus ko daal di ko dugal ci seen woto ba mu doon image yu ñaaw yoo xamante ni moom la ñu fësal ci seen xët bu njëkk. Les Échos moom dafa dikkaat nag ci beneen mbir li wutale Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany, waaye tamit gën na caa yaatu addu rek ci Assemblée nationale. Sonko la mu ñaax ay ñooñam mooy fexe ba ñu ëppale ay député, bu ko defee nag lu ñu bëgg a teg ci réew mi daañu ko mën a amal. Yi ñëwaat na tamit ci 500 millions de francs CFA yi nga xamante ne jot nañ ko daal di amal. Sonko nag yemu fa, mi ngi soññaat ak i ñooñam ni na nag 1 milliard la ñu daal di soxla laata rek nag élection yi ñu koy amal. Waaye tamit lu jëm ci scandale bu Orange ak ASER nag Sonko mi ngi setal ñi nga xamante ni ñoo féete ci moom. Yenn kaay bi yemu ca, ma ngay addu ci mbiru Abdoulaye Sylla, moom mi dikkaat nag yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak Macky Sall. Moom nag balaa ngaa jub jubal jubanti da ngay jubal sa bopp ba noppi, di ay kàddu ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Sylla. Lu dem nag ci trafic or lu toll ci 2 millions ci suñu koppar bi nga xamante ni ba tey ji gisuñu ko diggante SCI ba Paris, loole nag ak wàccaay élection yi, loole la yéenekaay bi da xëñ daal di ko fësal ci xëtam bu njëkk niki tey ji. Enquête dikkaat nag di ñu xamal ne l'heure est grave, maanaam jamono ji nag situation bi tagga tembe na ca diwaanu Bakel, rawatina askan wa fa yeewoo, ndox mi ma ngay gën di bari te ba tey ji gisuñu wàllu ci nguur gi. Waraloon sax nag ña dëkkee ca gox gi ñu naan nag Belli Diallo, ñoom nag nee na dañuy porter plainte état bu Sénégal ndax nag nañ leen war a taxawu en tant que ay sénégalais gisuñu ko jamono ji, donte sax njiitu réew mi demoon na fa, waaye nag la ñu gis moo di ndimbal bi dafa des ba tey lépp 774 ménage yoo xamante ni daanaka amuñu lu ñu dund, waaye sax nag la fa nguur fa yóbbu dafa mel ne raar dafa desandi, ñuy sàkku nag ñu gën a baral seeni loxo. Yéen kaay bi nag Libération moom dafa dikkaat ci wàllum yoon, wax rek nag ci soxna si nga xamante ni dañ ko fàttoon ca Ngor, mu doon def ab liggéey guddi, mu doon lu doy waar. Ki nga xamante ni moo ko Faat ginnaaw ba ñu ko tegee loxo, daal dina nag yëbbi lépp li nga xamante ni noonu leen la ko defee ba faat soxna sile. Moom mi la sax nag gendarmerie bu Saly ñoo ko daal di teg loxo ginnaaw 2 waxtu rek nag wala nag 2 fan ba mu defee lu nu mel la daal di daw làqu ji. Ma ngay wuyoo si turu Cheikh Ñaan. Moom nag jot na xam ne feew na soxna sile lu toll ci 10 000 francs CFA, maanaam 2000. Waaye nag soxna sile nangu ko woon, moo waral nag fitna bi sosu seen diggante ngir noppalu ko ak rek bañ a turam fës, moo tax rek mu daal di ko fàtte. Yéenekaay bi Le Soleil la ñu jeexale. Moom nag daal dina fësal dikkaat rek nag ci fitna gi, waaye tamit dund gu métti gi nga xamante ni askanu Kolda, Bakel ak Tamba ñu ngi koy dund.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.